Ndeye Malle, ñu jàll ci bien-être bi. Ñi nga xamante ni ñu ngi waaj a dem Makka, ñu ngi àndandoo ak ñun di ñu seetaan, te xam naa ni kenn ku ci ne war na am ay trucs ak ay astuces yu am solo pour, parce que mag ñiy dem d'habitude seen yaram neexul.
Effectivement. Voilà. Donc comme ni nga ko waxee rek, Pape Cheikh, saa ñu waxee Màkka, suñu xel dem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di aj, te aj bu ne dina am ay xaaj yoo xamante ne dañuy bees, ba tax na ñoom du ñu xam wala dañuy faral di poser ay questions yu bare yoo xamante ne da leen di jaaxal. Ba tax na question bi njëkk bi ñu leen ci njëkk traité moo di: est-ce que dem Màkka laaj na nga yóbbu li nga xamante ne moom moo di sa trousse médicale bopp? Ndax saa su ne nit buy tukki day faral di yóbbu ay garab. Waaye nag comme yoonu Màkk la mu xaw a compliqué, ñu tase nag kenn koo xamante ne benn spécialiste la. Kooku nag mi ngi tudd docteur Ousseynou Ka, di toppatoo déjà mooy personne âgée, maanaam ci seen wérgu yaram. Rax nag mu bokk ci li nga xamante ne moom moo di commission médicale bi dem Makka.
D'accord.
Moom nag mu jox ñu ci conseil boo xamante ne ñiy waajal ñoom tey buñ ko dégloo dinañ ci gën a am gindi. Ñu dem xool ñëwaat.
Pèlerin buy dem Màkk te nga xam ne da nga am maladie bu ñu naan maladie chronique, maladie boo xam ne soit da nga amoon feebar bi avant ngay def consultation, wala bi nga defee consultation ba pare ñu déceler maladie boobu, vraiment que sa garab moom waroo ko bàyyi. Maladie yooyu nag moom mooy hypertension artérielle yi ci gën a ràññee, hypertension artérielle ak diabète. Yooyu nag soo ko amee, garab yi da nga ko war a yóbbu. Et puis non seulement da nga ko war a yóbbu, mais da nga ci war a yóbbu lu doy. Xam nga aj parce que 3 ba 4 semaine la. Ñuy conseil feebar yooyu nañu yóbbu au minimum loo xam ne daf leen di couvrir ci suñu nekkee màkk ba màkk bi jeex. Nañu yóbbu ay ñetti boîte ba ñeenti boîte. Li ñu mën a conseiller aussi que soo yóbbu boîte yooyu aussi, na nga xam foo koy def. C'est-à-dire que li ñuy bañ mooy que nga jël boîte yooyu dugal ko fi ngay def say yëre, sut bi mu dem ci sut bi, parce que sut bi soo balaa ngaa jëlaat, balaa ngaa gisaat sa garab, il faut nga egg màkk, te mën na am aussi ci biir yoon bi di nga soxla ba jël sa garab. Te loolu aussi soo eggee màkk, souvent balaa ngaa jël, balaa ngaa gis sa bagage, mën nga gis très rapidement, mën nga gis aussi ci ëllëg. Te garab yooyu docteur daf la wax nga koy jël tout le temps te bu ko arrêté. Donc loolu moo tax ñuy recommander ñi am feebar yooyu seen garab yi nañ ci dugal si foo xam ne c'est à portée de main la, foo xam ne seen sac à main, fi ñuy dugal seen passeport, fi ñuy dugal seen carnet de santé. Jarul ñuy yóbbu ay trousse, mais nañu yóbbu garab yoo xam ne docteur bi moo sant. Maintenant trousse bi nag dañ ci ñëw parce que bi gouvernement bi ci biir mission, ci biir missionnaire yi dafa am équipe boo xam ne équipe spécialement médicale la. Équipe boobu nag nekk nañu presque 50 ay agent de santé. Am na ay docteur, am na ay infirmier, am na ay sage-femme, am na ay réanimateur, am na même ay médecins yu spécialisé wu, am na cardiologue, am na gériatre, am na interniste. Ñooñu nag suñu demee Màkka, lu la fa jot yëpp mën nga.
Jamais spécialiste xamante ne ñooy dem Makka ak mag ñi nga xamee ni seen wérgu yaram demeewul noonu, même seen wérgu yaram demeewul noonu, même bu fekkee c'est toujours bien d'amener quelques des médicaments de base.
Voilà.
Ah, ñoom paracétamol, tubaarkàlla, garab yu baax yooyu.
Pour bopp yu metti.
À la Mecque yóbbuwul woon ay paracétamol ak yooyu, mais il a eu des maux de tête et c'est toujours compliqué parce que nit ñi duñ la tal. Donc c'est toujours bien.
Ba pare doo dégg làkk bi sax parfois ni ngay demee bay expliquer ne sama bopp a ngi metti, garab bi laa soxla, day compliqué.
Voilà, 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 mooy loolu, mooy loolu.
Effectivement, mais dafa xaw a délicat, Pape Cheikh, parce que dafa am lenn loo xamante ne faut savoir que daf ko tënk. Yow bu fekkee da ngay jàpp yoon pour tukki, il faut savoir que ci benn agence ngay ay agence yoo xamante ne maanaam comme par exemple compagnie yi sax laay wax, compagnie aérienne yi, dafa am ñenn ñoo xamante ne nag ñoom dañuy tere nga yóbbu ay garab. Voilà, donc baax na boo demee ba foofu bu ñuy def fouille de bagage, dañu koy dindi parce que ce n'est pas conseillé.
Oui.
Moom mu wax ñoo xamante ne dañoo am ay jàngoro, des maladies chroniques, par exemple ni ñu ko waxee woon sànq, koo xamante ne da nga amee hypertension, yenn xeetu jàngoro yoo xamante ne chronique day la nga war a jël xamante ne moom moo di sa ay médicaments.
Mooy
Donc ñooñu rek nañu permettre ñu jël.
Avant ngay dem, dañ lay consulter. Bu fekkee ni gis nañu amuloo dara loo xamante ne dal na la, donc dañ la jox ay garab, parce qu'il faut savoir que dafa am benn commission boo xamante ne commission pèlerinage, ci commission boo xamante ne mooy commission.
Yow sama wax juré ji yëpp man na paracétamol
Mais xam nga ñoom loolu moo leen yëkkati médecin.
ko maa doy waar nag.
Même boo amee papier boo xam ne sax bindal,
Effectivement, voilà,
Quand tu es malade.
am na ñoo xam ne ñuy dara du leen jot, mais am na ñoo xam ne migraine daf leen yomb, par exemple su tàngee wala nit yi bëri wala mu xat, dañuy am migraine.
effectivement, voilà.
Loolu mënuñu la bindal benn.
Moo tax ñu ne qu'il y a une commission, voilà. Moom laa la wax, nga wane sa papier, c'est bien. Et c'est pour cela que ñu benn commission boo xamante ne loolu rek saytu wérgu yaramu ak toppatoo rapproché wu liñ lay permettre, parce que léeg-léeg ay damm-damm wala yeneen doo xam naa beneen yoon sax dinañ ci dem. Kooku mooy parce que gàllankoor mën na indi ba ci ñëwaat. Mais li ñu mën a conseiller, garab yi, c'est très important. Am tendance di jël seen ay garab, ragal pour ñu nangu ko, dañ ko ci seen biir valise mu dem. Ba tax na bu fekkee da nga am crise wala dara dal la au cours du vol wala boo eggee pour ñu faj la, day am problème, parce que ki feebar du mën a wax. Tey boo amee sa ay garab, maanaam ñi ngi lay ñaan nga xaaj ko benn partie boo xamante ne dafay nekk ak yow, par exemple ci bagage à main wala yi ngay yore, beneen partie bi mu nekk ci sa biir sac. U tax beneen partie bi mu nekk ci sa biir sac? Léeg-léeg nga tukki, ñu sàcc sa sac wala sa bagage réer. Yow dina la permettre tout le temps nga am boo xamante ne soit yaa ngi ko denc ci sa bagage à main. Donc la jëriñ. Moo tax ñuy conseiller nit yi ñuy def li nga xamante ne moom moo di seen ay garab, ñu di ko yóbbaale. Donc ni ci nit yi bàyyi xel.
Super. Et puis li ci am solo fii ba aji màkk bi semaine bi yëpp yoo toogee di nga ñu voilà, di nga ñu indil ay xelal.
Waaw, ñu traité leen beneen thème, parce que beneen thème bi ñu bëgg indi mooy comme par exemple, xam nga ni fi mu ne nii dafa tàng. Léeg-léeg Dakar dinañ dem ba ay 30 40 degrés, yaa ngi koy wax tey ci suba. Rawatina Màkk, léeg-léeg dañuy dem ba 45 degrés. Waaye li gën a am solo aussi moo di lekk, Pape Cheikh, diététique bi, parce que lekk ak surtout li nga xamante ne moom moo di exercice bi ñuy def, ndax ku xam Màkka dox kese la.
Waaw, moo taxit ñu naan màkk dafa metti, màkka metti.
Donc boo lekkee yenn yi, effectivement mun na la indil problème.
Waaw.
Donc comme ni nga ko waxee, dinañ topp question bu nekk, jox ci ay conseils suñu ujaay ci waajal.
Jërëjëf Ajaratu Mado, yàlla na nga dem fii
Amiin.
Amiin waay.
ci télé.